Bareetul, incha Allah yàggatul ñu egg ci. Mais dafa am loo xam ne dafa commencé di tache ci deru Zarko. Ndéem daan nañ ko wax nag temps yi manifestation daan am, ñenn ñi naan Zarko laa gis, ñenn ñi ne wax ni moom moo yebal ak li ni mel. Gis nañu Babacar Tambédou di député bu Pastef taxaw ci biir Assemblée nationale wax ni mbër bi di Zarko dañ ko war a woo parce que dafa bokkoon ci nervi yi nga xamante ni ñoo daan faat ci jamonoy manifestation yi. Am na koo xam ne dañ ko faatoon foofu ci Grand Yoff, wax na ni Zarko ci ñi faat booy boobu ci la bokk parce que moom nervi la. Alors loolu am Idali, balaa maa ñëw ci Jimbori, ban jàngat nga ci def tey tâche bi nga xam ne Ñëwal rek Jimbori, bàyyi ko mu soufflé.
Doo njëkk a Jimbori mu développé.
Yow ñëwal.
Ah yow kay di nga ci wax xanaa ñooñ sa gaayen lañ.
Ñëwal, bàyyi ko mu soufflé bu ko defee.
Ah, da nga doon jéggi Grand Yoff yow. Booy bi da daan jéggi Grand Yoff de, ni nga koy gis nii.
Idali, demal rek balaa mu laa yàqal.
Mësuma jege Grand Yoff. Non, loolu kii aji maa ngi koy dégg vraiment. Bon, muy loo xam ne jaaxal na ma trop parce que Zarko champion la, mbër la, def na ci làmb loo xam ne yaakaar naa kenn du ko natable. Pour man warul cuune, xaw ma dëgg la, xaw ma dëgg, parce que gisaguma image, gisaguma dara. Mais su nekkee dëgg la moom, wax dëgg Yàlla déconné na parce que champion la te def na ci réew mi loo xam ne pour man kenn warul gàkkal lim fi def tey. Te nag dañoo nekk dëkk boo xam ne ah jub ak jubbanti lañ wax ah. Te yaakaar naa ñi yor réew mi loolu lañ wax.
Waaw.
Xooluñu kumba am ndey kumba amul ndey bi sama suñ bara doon waxee na ko Yàlla gaaw génn ko fa mu nekk amatul léegi. Kumba am ndey kumba amul, ñëpp a bokk ndey. Comprendre nga? Bu nee nag lépp loo xam ne waxuma la Zarko rek, mais képp koo xam ne laale nga ci loolu noonu ñuy wax muy ay nervi wala leen ñu génne yëkkat dossier boobu nga laal ci, même bu dee man mii di wax ci télé bi sax nañ ma teg ci yoon. Parce que dafa nekk loo xam ne vraiment rafetluñ ko Sénégal te dafa metti te ay doomu aadama ñoo fi ñàkk seen bakkan, ñoo xam ne tey ñoo doon dimbale seen yaay wala ñoo doon dimbale seen i papa, tey ñoo fi ñàkk seen bakkan.
Lu metti.
Te nervi nag ku nekk xamoon na ne nervi dafa bëri woon Sénégal moment boobu, vraiment kenn du xam kan moo rey kii kenn, mais képp koo xam ne laale nga ci, xaw ma Zarko kenn ku dul Zarko, wax dëgg Yàlla, mais su ma sañoon wala su ma doon ñaan dama naan ah wax dëgg Yàlla du ma sañ kenn du ci bokk. Mais Zarko en tout cas bu ci bokkee moom, wax dëgg Yàlla bu ci laalee man dina ma bett trop trop trop.
Mais d'habitude bu loolu amaan jamonoy manifestation yi dañ daan gis chaque jour ñu dugal benn mbër ne mbër mi ci la bokk. Gris Bordeaux sax maa ngi fàttaliku mosoon nañ koo taxal lu mel noonu.
Waaw, ak mbër mi dëkk koñu boobu.
Eumeu Sène, voilà, voilà, Coly Faye
Waaw, mooy qualifié 2.
Merci, Coly Faye 2
2.
Qualifié
Eumeu Sène
dugal nañ ko ci
2 moom dañ ko doon sarax.
aussi, waaw, Eumeu Sène aussi daan nañ dugal photoom di wax ni sax dañ ko daan gis ci ay manifestation, mais jamono jooju manipulation bi dafa bëri woon ba tax na daawuñu bàyyi xel lu bari.
waaw, ñu ko doon sarxe.
Mais Zarko, li gën a garaaw mooy loolu yëpp weesu na. Député bi taxaw ci kanamu pencum ndaw réew mi tudd fa turam, accusation bu garaaw la def.
Dafa garaaw de. Waaw, bu yéeme sax.
Te bu fekkee lii yoon da ko topp, bu oytuwul Zarko mën nañ ko ci teg loxo soog a commencé li nga xamante ni moom mooy ay enquête.
Daan yu metti, waaw, mën nañ ko teg loxo, arrêté ko, xool enquête bi.
Bien sûr, waaw.
Parce que dafa nekk loo xam ne député taxaw assemblée, nga xam ne assemblée ni mu amee doole ci réew, ñu taxaw, député taxaw, ñëpp di seetaan àdduna, ñu cité benn tour ne mbër mi nangam, ay image am nangam, loolu vraiment metti na, tey na xel te nekk na accusation boobu dafa garaaw ci àdduna instant yi, dafa garaaw trop.
Bien sûr, tudd sa tur. Lu garaaw la.
Wax dëgg Yàlla, mais itam mbër yi nañuy moytu lu bare bari, xaalis jarul yenn yi, xaalis day jeex.
Dëgg la.
Bu ñu la joxoon milliard tey aji fii ak un mois milliard bi dootul nekk milliard, di nga ci jaay mu wàññeeku. Te yaakaar naa kon xaalis jarul lool, te peut-être sax doo jëriñoo, mën na Yàlla mën na def doo jëriñoo lépp, mais mbër yi nañuy moytu tegal la xaalis rek nga wutal ma estimé ay mbër wala wutal ma nangam nga ñëw, parce que àdduna day jeex. Te Macky Sall ngi tey gis nga def na fi lu nekk tey, macha Allah jóge na fi, ñii fi toog tey dañ fiy jóge ëllëg. Moom moo tax rek looy def na nga ko xam pour ëllëg yi ñëw na loolu lu rafet vraiment.
Na doon lu rafet, lu am solo la.
Mais Zarko daal en tout cas bon metti na en tout cas liñ voilà.
Metti na torop te ndaw la bu nekk ci digg ndëndam, wax dëgg neex Yàlla kenn yéenewu ko tâche yu mel nii di am ci kawam vraiment, parce que nag bu dul dara làmb am na leneen loo xam ne wàññi na ko, parce que gis nañu bu njëkkaan agression yi ni mu doon mel te mbër yi nga xam ne dañuy entraîner ba toll nu leen neex. Yaakaar naa ne bu làmb amul woon kon tey Sénégal leneen.
Facteur de développement la quoi.
Merci, mi ngi noonu te bëri na tamit loo xamante ni peut-être mi ngi koy wanewaat bu baax ci suñu wàllum culture. Jimbori, tey Babacar Tambédou, tâche bi nga xam ne daf ko teg ci kaw Zarko, Zarko jug ci làmb, balaa ñoo ñëw ci décortiquer, est-ce que tey lii mënu ko topp ba ci bisu làmbam mu indi ko problème?
Waaw, xam nga Babacar Tambédou bi muy doog a ñëw ensemble, est-ce que xam nga député waroon nañu wut formation député bala ñuy fal nit député.
Dëgg la, ci yoon.
Babacar Tambédou loolu mu doon wax noonu, wax loolu mu doon wax noonu ak li mu war a wax du sax benn. Waaw.
Ah, lu tax nga wax ko?
Non, xam nga tey député bu taxawee ci kanamu baro bi dafa am lu ñuy xaar ci moom lu dul dénoncer ay nit, diw raykatu nit la wala dara. Parce que kooku justice am na ñu ko yanu ñu xam ni bu fekkee ne dem na ba xam ko, Kan moo ko xamal?
Moom wax na ni manifestation daan nekk sur le terrain wax waaw.
Dégguloo ma, xoola xoola, ma wax la dara. Dam lay wax dara nag, bind ko. Babacar Tambédou, bu dee ci communication bi am na loo xam ni ci bu dee ci booy yi la, ci booy Grand Yoff yi, juum na ci.
Ah.
Booy yooyu dañ ne ño Zarko dafa doon jël ay booy pour booy yooyu di contre ñi nga xam ne dañuy taal. Kuy contre ñiy taal, est-ce que kooku dina rey? Bu dee booy yi génnoon, xam nga boo jëlee ci booy Grand Yoff yi nga xam ne dañoo defoon sortie, dañuy wax ni Zarko dafa jël seen xaalis di ko jox yenn booy yi pour booy yooyu teree nit ñi taal.
Déedéet, xel nag.
Bu ñu bëggee taal, mënoo ñoo teree taal.
Waaw.
Loolu moo doon débat bi.
Ba Zarko ne du nangu kenn ku yàq Grand Yoff.
Waa kay, léegi kon Zarko dafa doon teree ku yàq Grand Yoff, est-ce que kon dina rey? C'est que xam nga ma wax la benn affaire nii nii aji, est-ce que xam nga réew mi fi mu waroon toll ci communication toll ñu fa. Réew mi nag dem na ci benn pax boo xam ni képp ko xam ni, est-ce que xam nga kilifa nekk kilifa ak nekk kilifay ñi nga jiite du benn. Te actuellement nii dafa am ñu xam ni kilifa lañ, am na ñu xam ni kilifay njiitu ñi ñu àndal lañ. Xam nga mooy lax réew mi dem na ba nga xam ne aji boo jiitoo da ngay fekk ñi ànd ak yow nga protéger leen, ku àndut ak yow sa yoon newu ci.
Loo bëgg a wax foofu?
Ak ki nga xam ni moo day boot ñëpp, parce que Babacar ki ñëwoon di wax waxu Zarko, Babacar Tambédou, bu xoola bu tëddoon guddi xam lan mooy député, xam ñan ban gox la nekk ak ban gox lay représenté, est-ce que loolu du ko waxtaanee ci quartier am, pas moom mu dem pour acharné ko ci fële.
Tambédou oui. Mais tamit bu fekkee daf ci am firnde aussi, am na droit taxaw ci pencum ndaw réew mi dénoncé.
Non, dégguloo ma, am na fi mbër yoo xam ne dañoo taxaw ni Malick xaw ma nan Malick, Pape Malick Ndour da leen doon fay par weer.
Xamaa.
Est-ce que ñooñu gënuñoo leer les Zarko? Xam nga bu Zarko yaa ngi koy sikki sàkk, mais ñi toog ni dafa leen doon fay te fayu leen, est-ce que boobu gënul leer te li waxuñu boobu? Xam nga tey ma wax la dara, Zarko nag dafa nekk ko xam ni moom dafa neex a présenté quoi.
Bien sûr, dafa fës daal.
Du dëgg, dafa fës daal. Mais pour man bu ma doon député bi, man ma mu leer na ma loolu ci Zarko, damay dem ci justice wax leen ko ci pet, parce que fu mu toll nii, est-ce que kooku nekkam Grand Yoff dana neex?
Ah waaw, luy te lu koy tere ne waaw.
Waa xaara xaara xaara, déedéet, ma wax la dara. Tey am na yenn wax yoo xam ne boo ko xasee wax, am na fu mu toll nii Zarko Grand Yoff la juddoo, fa la màggee.
Bien sûr.
Am na ñu xam ne Zarko moo leen teree nelaw. Est-ce que yow boo jaaree boo ñàkk xel bi nga amoon ba dem di weer Zarko donte dëgg la, est-ce que ñooñu am nañu xel mu toll ni nga romb leen di dem te amuñu ci yow yoon? Non, sa biir kër.
Kenn amul droit fajal sa bopp sax ak nu mu mënti demee.
Waa mais xaara xaara, dénoncé ba kii Bassirou Diomaye Faye moo ni képp ku gis lu dul yoon demal nga kalaame ko. Soo kalaamee ba pare mën na am neexal buñ la jox, mais waxu la nga tax nga toll fële naan Idali sàcc la. Su ma toogoon ni Idali sàcc la, képp kuy mbokk Idali, wallahi xoolal bu ma xam ko ak xam ma ko, su bis buñ ma jekkoo du baax. Xoola bu fekkente ni nit dafa jubadi, dafa am nuñ koy boolantee. Mais aji maa ngi lay wax dara, bu dee réew mi dañoo àgg ci boolante, xoola réew mi léegi mu metti.
Kon mu metti. Dëgg la, kon mu metti de,
Léegi mu yàqu, waaw, dëgg la.
Ba pare ma wax la dara tey, bu fekkee loo xamal nit wax ko jaxaran population bi yëpp di ko dégg.
boolante de bu dee foofu la toll kon mu metti. Waaw.
Léegi boo dénoncé benn nit, donte bu dee dëgg la, ñu dem rek jàpp nit kooku dem dugal ko ci kaso. Fu mu toll nii Zarko soo ko demoon jël rek dugal ko ci roq.
Mu ngi ci danger.
Li nit am na ñenn ñu xam ne li ñuy njëkk a xalaat mooy bokk ba bu njëkk ba ñàkk a ànd bi mu ñàkkoon a ànd ak yéen moo tax ñu dem jàppi ko.
Waaw, mais xam nga tey moom da daan toog naan Amadou Sall xaritam la.
Xam nga
Te tamit loolu am na lu ko firndeel, gis nañu moto yi nga xamante ni jotoon na fay wàcc digganteem ak Ada Fass, coow li amoon ak yooyu waaw.
waaw voilà, ma wax la dara, Amadou Sall li mu yàq ci Sénégal moom Macky Sall golo du ko yàq ci toolub xaal. Ma wax la dara, xanaa am loo Macky Sall, xoola xam nga lan moo rey Macky Sall nii? Macky Sall dañ ko dénk mbir. Ba ma ko déggee mu naan damay nelaw ba 6 heures laa ni kii juum na.
Juum na ci communication bi.
Mo Macky Sall moo wax lool.
Parce que li tax muy nelaw ba 6 heures, dafa am ñu mu wóolu te ñooñu di ay saay-saay. Parce que problème yi yëpp ñu toppoon ci ginnaawam ñoo ko dugal. Xalifa généralu tukulóor yi, ñaata yoon la wax Marième Faye sa jëkkër ku baax la, mais ñu topp ci moom baaxuñu.
Bëri na du moom
Ba ay nit di dal ci kawam moom. Tey réew mi, ma wax la dara, 83 personnes ñoo ñàkk seen bakkan. Réew mi am na Yoof gii nii, Yoof xoola, xam nga ñooñu nu ñuy dundee. Bu nit jógee, boroom kër yi dañoo xataloo ci kër yi, ñu jël seen terrain jox ñeneen. Xam nga nu ñuy def? Ku jiitu ci kër gi, kiy liggéey bu wàccee, kooku day dem grand place may kële mu nelaw pour ñu xaj fa. Te waxuñu ko ndax xat.
Ndax ay
Xoola réew mi li fi nekk ci ay affaire, duñ ko réglé ci idali criminel la wala diw criminel la.
bari na.
Xam nga la su ma gisee Zarko mu leer ma nañ, maay dem ci justice jox leen ko ndànk ñu jàpp Zarko. Mais pour yéebaane ko nii ci kaw. Del xool man kay tàmbeedu ba fu muy indee preuve Zarko.
Moom nee na am na ci preuve.
Non, léegi xoola preuve yooyu ma wax la ko fii. Do xoola Zarko du mës a indi preuve boobu.
D'accord, mais tey Zarko am na droit dem porter plainte quand même.
Ministre du ko mos a andi
Parce que bu dee Zarko la, Zarko daal xam naa ko daal. Comprendre la lu dul ma gis ko nii ci image.
Du genre boobu daal.
Zarko xam nga lan la gën a bañ? Ngay néewal doole. Xam naa ko bu baax ci côté boobu.
D'accord.
Ba pare wax dëgg Yàlla xam naa soxnaam xam daal.
D'accord.
Mais Zarko gis nga ku la tàmbeedu du la mus a indi loolu.
ay preuve quoi, du andi preuve.
D'accord, du mës a indi preuve nga bëgg a wax.
Du indi preuve de. Ba pare xam nga lan laay bañ.
D'accord.
Kon li mu wax leerul,
Ah, du
Non, li
kon li mu wax
dossier bu ndaw.
muy wax dafa desee leer. Ba pare
Du
leeru ko daal.
leerul.
dossier bu ndaw.
Ba pare Idali gis nga booy Coly Faye fii lañ ko doon saraxe. Di fi saraxe.
Mais yow, mais lan moo tax mu taxaw ensemble ak lan la ko lan, waaw, lan la ko gis mbër yëpp,
Ban fit la am quand même? Ndax du règlement de compte.
Waaw.
mbër yi ñaata mbër fi nekk,
Waaw.
Bari.
mu ñëw ne Zarko la en fait. Maam yabaate boobu exemple.
Tànn Zarko parce que bu dee moto yi ñu ko fi jox bëri na ci mbëri. Mais xam nga waa xaara xaara Amadou Sall yi mu doon joxe Zarko kii Idali, ma wax la dara, gis nga lu tax non moom moo xamul luy rôle député.
Mais moom tuddul moto de, tudd ci wàllu moto ba léegi ci affaire bi. Wala en la rek, en bu Zarko la wala lan la ko.
Xanaa la Idali bëri na ñuñ def député.
Ah ok, maanaam rôle bi nga jox moom
Waaye li mu def nag
Rôle député xamu
moo nekk rôle am.
génnul ci rôle bi nag de tamit gis bu fekkee am na, waaw, askan wi am jàmbat bu ñu war a jàmbat
kan député xam nga la mooy rôle am? Yónni la.
Mais
egg waaw ñu yónni la.
Waa ndax askan bi ñoo ne ko demal waxal ñu Zarko daf ñoo rey?
est-ce que dossier
Ah, mais mën na nekk tamit, xam nga lu ne mën na fee am parce que moom tamit waaw.
Déedéet. Xoola ma wax la dara. Député bi dafa ñëw ba ensemble. Ma wax la dara, ñun ñii ñëpp a doon
amul lu mu wax quoi nga bëgg a wax.
Yow dafa amul waaw.
xaara waa xaar ma wax la. Ñun ñii ñëpp ñun ñii dañ doon xeexal Pastef. Xeex bu metti. Aji xoola man xeex bi ñàkk naa ci lu nekk.
Dëgg la.
Mais ma wax la benn affaire. Idali député bi dafa ñëw ba ensemble dafa régler problème personnel boppam.
Ak kan? Ak Zarko.
Loolu nga ko jàppee.
Non, loolu la, xaaral ma wax la, xam nga député lan mooy rôle lu député? Damay dugg ci koñ bi, koñ bi yëpp wax ma li leen naqari, ma dem waxi ji ko.
Waaw.
Mais ndax damay dem ci fi may war a taxaw wax fa seen coona, di fa dénoncer seeni doom pour ñu tëj leen.
Mais est-ce que tamit li mu def demul wax ak ndaw yi, peut-être ñu am ci preuve yónni ko mu dem,
Waaw, foofu laay waxee, voilà, c'est ça.
Dégguloo, xoola député, xam nga lan la ci koñ.
tamit loolu am bu fekkee loolu mooy rôle am. Waaw.
Te ñoo xaar ba xam preuve dina génn wala du génn rek.
Est-ce que xam nga député li chef de quartier di représenté ci koñ la député di représenté.
Waaw. Bien sûr.
Député am na droit mu gis la yow, xam ni koñ bii da nga fiy faat ay bakkan ak yooyu. Dafa war a dem immédiatement pour ñu arrêter la rapidement.
Ci yoon.
Am na wala amul?
Bien sûr.
Mais chef de, comme ni ko chef de quartier amee, day régler koñam ba pare ci pet ci jullit gi ñu gëm ñun. Dafa rafet waa xaara ci jullit gi ñu gëm ñun.
Mais Jimbori,
Dafa rafetul ma def Idali. Xam nga Idali mun na nekk criminel Grand Yoff kese. Ma def ko criminel national, mooy ma indi ko ci pénc mi wax ko ñépp dégg ko. Ñu koy lëw-lëwee ci dëkkandoo du noonu.
Dëgg.
Idali bu doon man la, bu ma amee preuve damay dem justice jox leen ko, ñooñu dem jëli ko, ñooñu kay ñoo koy xamal ni def nga lii, mais doo ñëw wax ko ba pare te amoo ay preuve.
D'accord, am na solo bu baax.
Comprendre? Ba pare ma wax la benn affaire, ba fu muy mujj du la indil benn preuve.
en tout cas Zarko moom man
Duñu indil preuve.
Dara du ko indi.
miinu ma ko, xamante nañ, mais ku baax la moom, wax dëgg Yàlla.
D'accord, am na
Ku
Non, Zarko du ray.
solo.
non ah, ku baax la, xaw ma, voilà, ku baax la te bu la gisee, voilà, ambiance.
Am ambiance mën na ko bu ñëw ci tell tell jeeg tell tell.
Oui, parce que ku am xel
Xam nga mais 2024 laa wax.
Mais nañuy moytu daal parce que boo weexee donc
2023 biñ génn ni Idali dëkk bi comme suppu kànje jaxasoo
nit ki
Bien sûr, jaxasoo na lool.
jaxasoo gu xam ne.
nañuy ma daal li may wax, nañuy moytu parce que mbër yi nañuy moytu. Zarko souvent dañ koy tudd ci lu bare bari, comprendre nga?
Ci lu bari, ci yu bari.
Boo meloon noonu nag weex du te moom macha allah fu mu fekk ni day kaf ree song la affaire yooyu, xam nga vraiment nit ku baax la.
D'accord.
Bala ma gëm ne loolu moo ko def, man ma gis preuve, te Yàlla ma gis preuve laay wax sax, maa ngi koy ñaanal Yàlla ma gis preuve.
Waaw man de ak man de ak man de.
Mais wax dëgg Yàlla, ah, doy na waar daal en tout cas. Mais
D'accord.
Mais lii mu jëm ci bés moom ñu waxal ko ko.
Lii da ko déconcentré sax.
Voilà, dafa waa ci làmbam non sa
Dëgg la.
Waaw, parce que am na yenn coow yoo xam ne coow bakkanu nit bokkul ci showbiz.
non mënu koo déconcentré, moom champion la. Waaw rey, waaw dëgg la, da ngaa rey ni dafa garaaw de, dafa fort de.
Comprendre nga, parce que bakkan im xoola buñ la jiiñee saak ci penc mi rek ni muy mel, buñ la jiiñee bakkan nan lay mel? Parce que keroog dama gis muy def benn genre live, mais dafa mel ni ko absenté.
Bakkan dafa foor.
Gis nga tuuma dafa garaaw de.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Comprendre nga li ma la wax? Te booy tuumaal nit, xoolal li nga koy tuumaal.
Ku ko dundul xamoo ko.
Député bi bu demoon wax Grand Yoff canal yi, ndox mi ni muy demee noonu, buy xiin am ñu xam ne dañ ciy profité di ŋaccaale seen foos yi di sànni ndox mi di rogalaat, ndoxu day di rogalaat di romb nit ñi. Demoon wax loolu, xool nan lay def ba dindi loolu moo gën. Te moom gisoo
Am na solo.
Man non non
am na ñu génn naan locataire la fa, amu fa kër.
Waaw.
Xam nga lu ma la wax, yooyu yëpp munoon xam nga
kan
Zarko sax wax na ko.
moom ma ngay weeraate, mais ñi ngi koy weer. Yaa ngi dégg?
Zarko ci boppam nee na bu fekkoon ni Sonko tànn ko, moom du mës a doon député.
Ah
Moom Zarko loolu wax, parce que nee na amu fa sax titre foncier, locataire la fa.
waaw. Ah man de loolu mu wax,
Kon nag ñoom ñaar seen coow daal mu
non non
xoola loolu mu wax ensemble, mooy député bi njëkk a taxaw ensemble wax ko.
ngi noonu, de toute façon yoon la ñuy xaar rek. Waaw,
wax loolu, waa dëgg la moom.
loolu am
Moom histoire dootu ko fàtte, histoire dina ko bind.
Na ko bind.
Waaw.
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla kenn mësu koo
Gambie.
Babacar nu mu tuddati?
dégg, kenn mësu koo dégg assemblée. Te pour man assemblée moment bi sax du moment bi ñu bëgg mooy ñu liggéey dëkk bi, xool nan la liggéey dëkk bi di stable, mais du ñëw pour naan ay andi ay affaire rek dossier soxlaaguñ loolu ko met.
Babacar. Waaw. Waaw, jàpp leen ak jàpp leen kële.
Même bu doon am na, pour man soxlaaguñ ko met. Li ñu bëgg mooy ensemble ñu xool dëkk bi nañ ko dressé, ndaw ñi liggéey, ndaw ci nekk ay bonnes conditions. Pour man loolu la quoi, voilà.
Am na solo, jërëjëf, am na solo.
Dëkk bi moom xamal naa la dara, xoolal nu mu munti dem.
Ñu tëj, waaw,
Képp ku fi defoon mbuxum mi xam naa ne dinañ ko lijjanti.
mu leer, jub jubal jubanti.
Mais du moom waxam dem yor làmmiñ wu rëy mooy tax justice jóg.
Mais Jimbori,
Justice xoola li muy bëri wax noonu yëpp ak waxam bi pour coow li moom.
est-ce que Jimbori, mais est-ce que Jimbori, est-ce que majorité bi Pastef am aussi assemblée, est-ce que ñoom itam du député yoo xam ne député yi dañoo tële, mënuñu, xamuñu li maanaam li ñu leen teg?
Waaw, loolu teel na nag, mënaguñoo xam ndax seen
Non xam nga
Non, xam nga yaa ne non, yaa ne Sonko da koo tànn, yaa ne ki Sonko da koo tànn, mais bu ko Sonko tànn loolu du nekk député.
waaw.
waaw.
Zarko moo ne bu ko Sonko tànn woon du nekk député.
Kon waaw, maa ngi gis ñu tànn borom caajo bi xëbër xëbër, kooku xam nga nan njaay la,
Waaw,
Kala ci
Cheikh Bara Ndiaye.
xam nga ne kooku bu ñu ko tànnee député kooku non, mais bàyyi ma bàyyi leen waay,
Mais am na kooku, am na compétence su dem foofu, parce que nag da daan wax ay wax yu am
ah
xëbër xëbër
solo.
Cheikh
wax ju bari,
Boo duggee ci débat di rek
Bara jàmbaar daa aay
wax ju bari,
waaw,
ci xaxar de moom.
non, wax ju bari taxul nga nekk
ay bu baax.
Xaxar man de Cheikh Bara de wax dëgg Yàlla ñun ñëpp Pastef lañ bokk.
député. Xam nga man tegoon ci Mara Niass, Mara Niass am na xam-xam, Mara Niass moo ma
Mais Cheikh Bara moom bu
Waaw,
gënoon au moins.
laabaan bu laaba postu laabaan amoon moom laa koy jox.
Man de Mara Niass moo ma gënoon, wax dëgg Yàlla, ñu teg fa place am
Man laabaankat
xanaa ko du nekk
barke Seexul Xadim.
laa ko jàppe.
Cheikh Bara Ndiaye lu mu la def nag yow it?
Ah non, def ma dara de, mais man waaw kooku dafa am
Ah, am na fa place. Ay ñu
Cheikh Bara tànnoon Mara ña sax a gët.
wax ju bari am ko laaj moo gën de,
tëj cadre boobu.
Billaay, parce que Mara dina waxu nit doo xaxar nit ñi.
sérieusement. Voilà, du xaxaar nit na ko woowu nit.
D'accord, ñu tëj cadre boobu, ñu tëj cadre boobu, ubbi beneen cadre, parce que suñu temps bi mi ngi dem, te wax dëgg neex Yàlla léegi ñu jeexal.
Cheikh Bara mën na xaxar de.
Li ci des xam naa dañ koy tënk rek ndax li ñu desee bareetul. Dañuy ñëw nag ci Mbodia Mbaye ak Fatou Laobé.
Déet, li ñu dese ci heure bi ah na leer de.
Waaw, li ñu dese ci heure bi, waxuma li ñu dese ci dund nag,
Ah
Man de bu dee dund
dund
dafa leer.
léegi ma lalli balam.
Waaw, man mii kay bëgg naa dund ba ci kanam,
dund gu neex gi dañu Yàlla suñu borom may rek ba ci kanam, du noonu?
Waaye de ñu dese ci heure na
Yàlla na Yàlla yokk fan yi,
bëgg naa.
leer.
loolu ëpp solo, Yàlla na yéex daal. Alors dañuy ñëw ci beneen cas boo xam ne gis nañu tey mu viral ci réseaux sociaux yi, muy diggante Mbodia Mbaye ak Fatou Laobé.
Eh.
Ah, coow li bari na parce que Mbodia Mbaye dafa am benn wax boo xam ne dafa koy waxoon. Ñu baal ma rek ci ma wax ko, bu ko defee Idali mii mën a comprendre.
Waaw, moo na comprendre.